Mbokki jullit yi, dongay Sëñ Tuubaa yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sunu njëlbeenu kàddu, niñ ko baaxoo defe, mooy yëkkati sunu nuyoo ya gën a tedd ak sunu ziyaara ja gën a sell, jëme ko ci sunu kilifa yi ci yoon wi yépp, te samahatul xalifa Cheikh Seydil Muxtaar nekk ca boppa. Yooyu nuyoo ak ziyaara noo ngi koy jaar ci sunuy wayjur, di sunuy sëriñ yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, di góor ñi ak jigéen ñi. Sama bokk yi ma bokkal sëñ Abdullahi santoon nañ ma bu ñu agsee fii ba sëriñ Xadiim noppi, ñu def benn taqib ci li nga xam ne moom la doon wax, te ñu xamaloon ma ni li muy waxtaane mooy almuriduuna fi alwaaqi alsénégali alxaali, les mourides dans le contexte sénégalais actuel. Loolu mënees na ko aborder ci ñaari anam, ci anam gu baax ak safaan ba. Mu mel ni Oustaz Khadim ci ard bi mu def ñëw na lu bari ci salbiyaat yi nga xam ne am na ci taxawaayu murid yi ci contexte bi ñuy dund ci réew mi. Waaye man ci ay tomb yu gaaw dana xool aspect bi nga xam ne mënees na ko tudde ay ijabiyaat, c'est-à-dire murid yi li ñu représenté ci réew mi ci angle yu bari mën nga koo aborder. D'abord ci wàllu démographie, ci wàllu population bi, réewum Sénégal, nit ñi fi nekk, ñun murid yi lan lañ ci représenté? Xam ngeen ni Sénégal ñetti diine principalement ñoo fi nekk, muy l'islam, le christianisme et l'animisme. Jullit ñi représenté nañu ci waa Sénégal au moins 95% ci population bi, c'est-à-dire 100 sénégalais yoo jël, statistique yi ëpp li ñu wax mooy jullit ñi 95 lañ ci ak juróom. Ci biir jullit ñi léegi, génneel chrétiens yi ak animistes yi, ci biir jullit ñi di nga fekk murid yi représenté ci 35% gën ngaa néew ci statistique yu nga xam ne Banque mondiale moo ko joxe woon. Xam ngeen ne ci jullit ñi aussi dañu séddale ko ay kuréel yu bari, bokk na ca Tijaan ñi ngi fi, Xaadir ngi fi ak yeneen yeneen, ci mot jamee ci ñetti confréries yi nga xam ne ñoo ëpp mbooloo ci réew mi, muy yoonu murit, yoonu Tijaan ak Xaadir. Tijaan yi ñoo ëpp ci biir jullit ñi ndax 49% lañu. Mais bu boobaa da ngay boole obédience yépp, maanaam boo jëlee lii Tijaan ci réew mi, ñiy askanoo Tiwaawoon, ñiy askanoo Kaolack, ñiy askanoo Medina Gounass ak yeneen kër yépp, da nga leen di boole, ñu doog a représenté 49% ci jullit ñi. Donc bu dee murid yi rek kese kese, danañu nekk 35% gën gaa néew. Ce qui veut dire que bépp kuréelu boo jël ci réew mi, gam-gam le koog murid yi, murid yi ñoo lay ëpp, ndax ñoom à seul rek représenté nañu 35%. Te pour tijaan yi mën a ëpp murid yi ci réew mi, il faut que ñu boole obédience yëpp. Déjà kon du point de vue démographique, gis ngeen doole ji nga xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa yi am nañ ko, ndax boo leen tàqalee da ngay daal di gis ne ñoo fi ëpp. Loolu lu am solo la, c'est une donnée très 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 importante bu nga xam ne war nañ ciy tenir compte, ndax dafa am ce qu'on appelle les facteurs de force, awaamil quwwa, li nga xam ne mooy joxe kàttan. Te nation bu ngeen gis mu am kàttan, yooyu daf ko matale, daf cee bokk, mooy le nombre, mbooloo mu bari. Boo ñëwee ci wàllu diine, xam ngeen ni Touba ci référence yi ëpp doole ci réew mi la bokk. Question religieuse yu bëree bëri yoo xam ne nii dinañ koy aborder fii Sénégal, état bi du ci nangoo xoos yenn xoos yi te consulté wut Touba, consulté wut Touba. Te loolu depuis sëñ bi la woon ba léegi. Boo ñëwee ci dans le contexte socio-culturel ci biir réew mi, da nga fekk murid yi poids bi nga xam ne am nañ ko, di nga fekk murid yi poids bi ñu am ci wàllu société bi. Déjà nee naa leen du point de vue démographique représenté nañu 35%, waaye boo xoolee population Sénégal, la sociologie du Sénégal, murid yi fépp la ñu tas.
Fépp la ñu nekk. Xeet boo jël ci réew mi ay murid am na fa, gox boo jël ci réew mi ay murid am na fa, lakk boo bu ñuy lakk ci réew mi bu ne am ay murid yu ca bokk ña ngi koy lakk. Corporation boo gis, maanaam métier yi ngay gis yépp, murid yi nekk nañ ca. Te bu ma ñëwee ci contexte économique bi, da ngeen gis bu baax li nga xam ne représenté na ko. Bu dee ci wàllu culture, gis nga murid yi ni ñu marqué réew mi, doy na ci pour nga xam ñun li ñu doon dans le contexte sénégalais actuel, mooy façon de parler murid yi ni ñuy waxee, seen façon defi ni muy commencé bay wàll yeneen ñi nga xam ne sax duñu ay murid, ndax not guñ ci not ak way guñ ci way. Ci misaal, am nañu sunu benn jargon bopp boo xam ne ci murid rek nga koy dégg, ay sant sëñ beeg, xéewal ak Yàlla baax nag, terme yu demee noonu yoo xam ne dafay dema dem ba wàll ñeneen ñi, ak ku baax a baax sëñ bi ziyaara naa la, ak soxna si ak sëñ bi nga xam ne duñ sàllalu kenn, ba ci ñoom entre ñoom seen bopp sax dañuy joxante cër yooyu. Dafa dem ba yeneen xeet yu baree bari ci biir réew mi ak yeneen ñu bokk ci yeneen askan commencé jël loolu. Waaye dem na ba ci sunu culture, sunu façon de sol bi nga xam ne murid dinañ koy sol, ak façon naan bi nga xam ne danañ koy naan, lu mel ne café Touba. Bari na ñoo xam ne café xamuñ ci leneen lu dul Touba, xamuñ ci leneen lu dul Touba. Te pourtant doonul loo xam ne waxuma la murid yi ñoo koy liggéey, waaye Sénégal sax béyewuñ ko fi. Fu Brésil lay jógee, Côte d'Ivoire ak feneen ak feneen. Waaye utiliser bu ko murid yi utiliser ak way guñ ci way ak fonk guñ ko fonk, dem nañ ba imposer loolu ci seen biir réew, seen biir yi mbokk, seen biir yi xarit, ba ñeneen sax dañ koy naan, ba nga xam ne dem nañ ba askan la ko Touba, nga xam ne léegi label la, label ci boppam moom la représenté. Europe ngay dem fekk fa ay murid dugg ci baar, te su ma nee baar Europe ñi fa dem xam nañ li ma bëgg a wax ci baar, mooy barab boo xam ne du sàngara rek lañ fay naan, mënees na faa naan café, mënees na faa naan meew, mënees na faa wut lu baree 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 bari. Barab la boo xam ne naanukaay la, lu ne nag mënees na ko faa naan. Waaye da ngay gisu murid ci biir Europe sans complexe, ci biir tubaab, sol yére wolofam, ay dàllu marakis double talon, léeg-léeg mu boole ci maxtuume wala kaala gu rëy rëy wala mu laafa, dugg ci biir tubaab yi naan sàngara, muy naan café, tubaab yi carte, moom muy jàng xasida. Loolu sans complexe la, lu Sëñ Tuubaa def ci ñoom la. Boo ñëwee ci wàllu contexte politique, Oustaz Khadim tudd na ci lu xaw a am solo, influence bi nga xam ne yoonu murid am na ko ci réew mi. Yu ñu naan sànq des questions yu bëree bëri, des questions d'ordre national, état bi, benn état nag laa wax ci régime yi fi jaar yépp, duñ ci jël ay décisions yu nga xam ne si consulté wuñ la xalif général des mourides, wala bu fekkente ne njuumte am na ci it bañ def ko, bis bu ci xalifa bi àndul danañ ci dellusiwaat. Loolu bu ñu demee ci histoire relation yoonu murid ak état du Sénégal, dinañ ci fekk ay misaal yu bare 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 bari. Dana doy ñu xam ne rek mbooleem régime yi fi jaaroon, kenn ku nekk autorité suprême bi nga tombeeloon ci yoonu murid, moom nga doon ëpp looy diisool, moom nga gënoon a bàyyi xel ci li nga xam ne yaa ngi ko doon doxal. Du hasard ci Senghor bu joxee cër Sëñ Fallu, cër bi mu ko joxoon te du woon ab jullit, dem ba xamal boppam ci loo xam ne ñaar xamee na ko ci, mooy ay papiers yu mu fekk ci bureau en tant que président de la République, muy archive yu fi tubaab yi bàyyi ci lu yoonu murid représenté ci réew mi, que ni ku bëgg jiite réew mi sa jiite dal neex, faaw nga tenir compte ci ñoom, faaw ñu ànd ak yow. Senghor dem ba xam ne ak it loo xam ne expérience boppam moo ko wan ci lu mu dund ak Sëñ Fallu, Sëñ Fallu wan ko baatin bu mat sëkk, wan ko zahir su mat sëkk, ba mu xam ne yoonu murid ku ñu kontar ci réew mi sag nekk fi du neex. Loolu moo continuer diggante Abdou Diouf ak Serigne Abdou Lahad, ca ba nga xamee ne la expliqué 3 mois yu ne en tant que njiitu réew moom mu bàyyi ko Dakar ñëw fii yandu fi consulter Serigne Abdou Lahad ci ay dossier état wu dossier Sénégal yu bare bare bari. Loolu moo continuer naturellement ak Abdoulaye Wade ak Serigne Salih ci moom daanaka ñu sax lu gën a fréquent, lu loo xam moo gën a ëpp Abdou Diouf daan ñëw jamono Serigne Abdou Lahad. Mais xam nga moom da nga naan du normal la parce que murid laa ñu demee noonu, waaye daf ci am yoo xam ne ñoom sañ bañ la, murid bi ak dul murid moo ci yem. Ay archive la yu ñu fekk yoo xam ne yoonu murid képp koo xam ne ni contre nañ la, bépp pouvoir bu ñu contre te dëggantaan laa wax, contre bu wér a wér, sa nguur du neex. Ñoom xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Ñi ngeen di dégg ñuy wax ci médias yi la ndigal est mort ak yu bëree bëri yooyu, C'est-à-dire que li sëñ Abdou Khadir Kébé wax sànq ci commentaire bi mooy li am. Xam nañ le pouvoir des marabouts, sëriñ si li ñu représenté ci réew mi ak ni leen ñu nit ñi déggale ak ni ñu influence bi ñu mën am ci wàllu ay élection, ñu jëm leen a naturaliser. Xam nañu ñoom bu ñu neutre pour régler ak seeni adversaire dana yomb, ñu daal di tiital sëriñ si, tiital leen ci ay yu bare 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 yoo xam ne xëy na waxtu du may ñu jaar ci. Ci wàllu contexte, ci wàllu xam-xam ak xalaat, yoonu murit naka jekk yoonu buy produire la xam-xam la. Loolu depuis ku baax ki ba ci Seex si nga xam ne si moo leen formé, les grands dignitaires de la confrérie ak doomi Sëñ Tuubaa ñu ci bari ay bindkat lañu, ay gëstukat lañu. Yoonu murit li mu am ci wàllu ay ressources intellectuelles fii ci réew mi, amul benn kuréelu diine buy askano ci l'islam bu ko am. Benn tey li lay wutal ak kilifa murit, un leader d'opinion murit ak beneen bu dul murit, yaa ngi koy xamee ci bu joxe mot d'ordre jotee, mot d'ordre jotee. Kuréel beneen boo dem, lu ci ëpp en tout cas, bis bu kilifa ga jëlee kàddu, gaa yi dañ naan mat dalil, mat dalil fu mu ko teg. Am na ñoo xam loolu lañ lay wax, wala sëñ bi day bëgg a nag, day bëgg a nag. Tey néewaana nga jël kuréelu mbooloo moo xam ne dem na bay tëkkaleeg boppam ak yoonu murit, te boo ko gam-gam lekk, waxuma la joon wi laa wax, mais kenn ci sëriñ si rek, ci seexi yoon wi ngay jël teg ko ne, jël mbooloo mooma yépp teg ne mbooloom sëñ boobee ak ay taalibeem ëpp leen. Tey na ko ay taalibeem di déggale, ñooña ña ko topp duñ ko déggale noonu, duñ ko déggale noonu. Boo ñëwee ci dans le contexte international, murid yi li ñu représenté dans la diaspora kenn xamu nu mu toll. Immigré yi Sénégal, murid yi ñoo ci ëpp. Li ñuy dugal ci réew mi ci wàllu koom, li ci murid yi représenté kenn xamul nu mu toll. Maa ngi fii rek quelques données yoo xam ne pour jox leen exemple. Boo xoolee ci wàllu koom-koom, depuis bi nga xamee ne yoonu murid jox na gëdd bi mu jox à travers les enseignements de Sëñ Touba liggéey, nga xam ne doonatul rek daanaka looy def pour dund, waaye dafa jël liggéey def ko sacerdoce, nga xam ne ak jaamu Yàlla lay doon. Nga xam ne ci lislaam ni ñu lay waxee ne bépp jëf boo xam ne def nga ko te Yàlla tax, dafay daal di nekk jaamu Yàlla. Sëñ bi ci philosophie am daf lay wax ne la lépp loo xam ne nii da nga koo def ngir Yàlla tax te Yàlla tax, wala nga jublu ca xidma doomu aadama yi, day daal di nekk ak jaamu Yàlla. Loolu ma ne moo dema dem ba jural yoon wi tey li mu am doole jëm am ci wàllu koom-koom. Ay jamono da ngay gis ay opérateur économique yu nga xam ne ay murid lañu, liggéey ci réew mi lu baree bari, loo xam ne nii waa na tey nga mënatul ay réalisation yoo xam ne nii ñoom duñ ca bokk. Tak pàkku Lambaay ñu baree bari xam nañ ko, murid yi ñoo ko sanc. Ay Bawol Bawol yoo xam fii lañ jóge woon ci Bawol dem Dakar sans complexe di jaay café ak xeeti liggéey yu nit ñi daan xeeb ci jamono yooyu, nga xam ne ñi tubaab yi formé ñoom jàpp nañ ne liggéey bu dul bureau rek nit ku yiw waru koo def, dégg nga, ku am maanaa waru koo def, ku bokk ku tekki dara waru koo def. Nga xam ne jaay kafe ci mbedd mi wala jaay caaf wala yonuy saako, liggéeyu baadoo la, liggéeyu ku jëmut fenn, ku ñàkk ku ñàkk lañ koy daan jàppee. Murid yi ñoom amuñ woon rëy def loolu. Lépp loo xam ne nii dagan na, mënees na caa tedd te Yàlla aramul ko, pour ñoom liggéey la ñu daan def loolu. Ba loolu moo leen jural tey boo demee pàkku Lambaay ñoom ñoo fa dominé. Lu baree bari ci koom mi, ña ko entreprise ya fa nekk ay murid ñoo ko moom, employé ya fa nekk murid yi ñoo leen yilif. Danaa ci tudd ku mel ni El Hadj Babacar Kébé Ndiouga, ñëpp xamoon ko, El Hadj Djily Mbaye, ku mel ni El Hadj Mor Sourang, ku mel ni Alassane, ku mel ni Abdou Karim Fall, Serigne Sall ak Bara Mbuub bi nga xam tey mooy bàyyi Serigne Mbuub tey. Boo ñëwee ci misaal ci wàllu industrie, da nga fekk 70 % ci entreprise yi nekk zone industrielle bu Sodiba ca Dakar, 70 % yi murid yi ñoo moom entreprise yooyu. Nga ñëw ci wàllu artisanat, di nga fekk 7 sur 10 ci ay activités artisanales murid yi ñoo ko yilif. 7 sur 10, bu doonoon 10 la, juróom-ñaar yépp murid yi ñoo ko moom. Boo demee ci cordonnerie bu Tilène, fa ñuy ëweeg di ràbb ak yu demee noonu, 6,5 sur 10 yépp ay murid ñoo ko moom ci wàllu cordonnerie ba ñuy def foofa. Loolu li ko waral mooy la ñu Sëñ Tuubaa jàngaloon, mooy fexe ba moom sa bopp. Sëñ Xaadim bi ñu ne ko sëñ jil del si waat ci moom sa bopp ci fànn yépp, ci wàllu koom, ci wàllu xalaat, ci wàllu pas-pas, ci wàllu nekkin. Ndax sëñ bi jàngaloon nañu ne bis bu ngeen lépp lu ngeen amati ci lu ngeen naal, Da ngeen di fexe ba yéen ngeen man koo defal ko seen bopp, ndax dana leen dimbale ba jàmbur du ñëw di leen ko defal, te bu leen ko jàmbur defalul dana leen may ëllëg ngeen mën a moom seen bopp. Joxewoon na ca misaal, loolu mooy lu mu ñu jàngal muy enseignement théorique, mais daf ko pratiquer ñu gis ko, ndax bi muy woote jumaa ji, woote bu njëkk ba, sas yem sase woon ci 28 ya, noonu la ko sase woon, ay taalibeem la ko sasoon, ba ci soxna yi sax ñi nga xam ne si dañoo nekkoon moomuñu woon seen bopp, yilifuñu woon seen bopp, dañoo nekkoon ci biir kër ga ak ñañ daan yar sax, dañ daan dem ci àll ba di jeexaati ngir mën a am 28 yooyu nga xam ne murid yi ci diir bu gàtt dajale woon nañ som bu baree baree bari ba jëbaloon ko sëñ bi. Pexe tubaab yeeg dogalub Yàlla xëy na moo tax mujjul woon tàmbali ca jamonoy sëñ bi. Ba loolee som boobee ba mu dajee ba leen sëñ bi woo, ca la leen waxaale loolu, ne leen dama leen doon woon aw yoon nii rek la, ëllëg lu ngeen amati cim naal ni ngeen ko defee nii, ndax dana leen tax kenn du leen manal, ndax ku la manal sañal la, te ku la sañal fam lay yóbbu kenn du ko xam, kenn du ko xam. Philosophie boobu, ndigal yooyu ci la murid daan dox à travers ci njiital seeni xalifa yi nga xam ne ñoo leen jiital. Sëñ Mourou Moustapha, xam ngeen ne foofu ci yoon wala jaar ak murid yi ba def réalisation yi nga xam ne en un temps record murid yi def nañ ko. Doy na ci sëkk rek mooy raay bi nga xam ne indi nañ ko ci Touba ci jamono yi nga xam ne le contexte n'était pas favorable, parce que y avait la guerre mondiale, y avait la récession des années 30 ak xeex bi nga xam ne tubaab bi mi ngi doon xeex taxaw coûte que coûte pour que projet bi bañ am. Waaye ci pas-pas, ci gëm-gëm, ci doyloo sa bopp, ci gëm sa bopp, murid yi ànd ak seeni njiit yu ko mat taxawoon nañ loolu bu wér a wér. Te bu leen fàtte ni naal bi nga xam ne mooy Touba tey te nekk li gën a représenté la force des mourides, li yoonu murid représenté ci réew mi, ma ne tubaab bi dafa bokkoon ci politique bi mu doon def, mooy Touba bañ a am àgg fi mu àgg tey. Nga xam ne loolu du woon ay ñaan wala ay pexe, waaye politique la woon, dafa bokkoon ci seen politique. Amoon na benn rapport bu nga xam ne le commandant de Diourbel bindoon na ko ci jamono yooyu, gouverneur de Dakar, di ko ci wax Touba ñoom nu ñu war a fexee ba du màgg, ndax su màggee du baax ci Diourbel, parce que boobu Diourbel cercle la woon, c'est-à-dire division administrative la woon ci seen administration. Bu Touba màggee loolu ça va se faire au détriment de Diourbel. Ñu ne waaye ak tuuti ay effort mën nañu réussir ci loolu, ndax bokk na ci mooy Touba zone bi mu situé wu dimbalewu ko ci mu màgg. Bokk na ci mooy dafa sori lool diggam ak fi nga xam ne am na ndox fu ñu mën di naane, mat na 40 kilomètres. Boo ba ca topp mooy dafa enclavé woon, maanaam benn yoon jëmu foon ci Touba, du raay, du tali, du dara. Waaye Serigne Touba ginnaaw ñaanu Yàlla gu nangu boo xam ne nangul na ko liggéeyam, ak it njàngale moom jëmbat ci ay taalibeem te ñu dégg ko nangu koo jëfee, moo dema dem tey ba li nga xam ne Touba représenté ko ci réew bi, waxuma la ne weesu na Diourbel, waaye Dakar mi nga xam ne mooy capitalu Sénégal rek moom ngay mën a jël ci dëkk boo xam ne nii moo ëpp Touba. Dina day misaal ci ma jox leen ci exemple rek ne la ci wàllu électricité ak wàllu téléphone, pour nga am li Touba di génn ci yooyu ñaar, pour nga mën a am lu ñu toll feneen fu dul Touba, di nga dajale région Diourbel nga génne ci Touba, maanaam département Bambey ak département Diourbel nga boole leen ak région Louga ak région Thiès, la fa nekk ci ay abonné ci secteur, ci opérateur yi ma leen wax ci ay téléphones yi, pour nga am lu ñu toll faaw nga dajale ñooñu doo ko mën a am lu toll noonu. Loolu nag doole la joo xam ne nii ñaanu Yàlla gu nangu mi ngi ci, waaye murit yu dëggal ñu ngi ci. Kon ñun am na lu ñu tekk ci réew mi, ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi am na lu ñu tekk ci réew mi loo xam ne suñu sëriñ da koo liggéey, waaye tamit suñu kilifa yu ñu jiite woon wane loolu, wane loolu, nu nit nu nangu caa topp. Léegi nag loolu am na yuñ ci ñàkk bokk yi, am na yuñ ci commencé ñàkk de, ndax bu leen fàtte ni ay jamono ñi nga xam ne ñoo jiite woon réew mi dañ daan di soog waa Touba, daawuñ leen ñàkk suuraale ci loo xam ni réew mi moo ko moom. La ko waraloon mooy fii ci Touba ay kilifa yu ko motoon sëkk, feesoon dell jotaay bi daf fee nekkoon. Sëñ Touba dong fee seen bët, dara yi poñutum àdduna muuru leen, dara mënu leen a gondi, comme ni ñu koy waxee, dara mënu leen a gondi, du alal, du pouvoir, du nguur, du dara, Sëñ Touba rek lañ gisoon. Boo fi ñëwee di nituk àdduna, dañ lay wan ñaar, danañ la wan doylu gi fi nekk ak teraangay Sëñ Tuubaa ji. Ba boo fi jógee da nga leen yóbbul ñaar, di nga leen naw, di nga leen wekk. Te boo ko xasee def loolu dafay rogalaat ba ci murid yi. Wegoon seeni sëriñ ak nawoon leen moo tax ñu mu maas woon ci murid yi bañ weg leen. Beneen bi ci topp moo di ni maanaam sunu ndigal lii nga xam ne mooy sunu force, tënku ci ndigal, danoo dem ba ñun sunu bopp ñu koy commencer remettre en cause.
Ñun suñu bopp ñooy commencé néewal doole baat bi nga xam ne si moo ñu mayoon doole, parce que suñuy kilifa dañuy wax addu ci mbir, ñu jël addu ci safaan ba. Loolu nag facteur yu bari moo koy waral, lu baree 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 war lu tax ñu àgg foofu. Da ngay gis benn mbir, une question nationale wala une question boo xam ne ça interpelle toute la confrérie mouride, dégg nga, yoon war cee jël position mu leer nañ, ñu noppi ci loolu. Léegi nag ñeneen ñoo xam ne nii seen yoon nekku ci, wala bu ci seen yoon nekkee waruñu woon a jël kàddu wala waruñu woon a jël position, ñu commencé jël position. Te buñ koy jël dañuy engagé yoon wi yëpp. Da ngeen di dégg ci rajo yi koy wax ne nun waa Touba, te fekk na ay xalaatam dong lay joxe. Loolu ça quelque part dafa am ñu waroon a wax te noppi, dafa am ñu waroon wax te noppi. Te gis nga boo dee kilifa ak diine dafa am yoo xam ne ni sañoo ko, maanaam képp koo xam ne da ngay jiite mbooloo, soo waxee soo ne dama ne ñu noppi di la diglu, soo waxee ñu dem jëfe ji, am na yuy yii may bëgg a wax sañoo ko. Mooy mbir moo xam daa soxal ñooña, sañoo caa noppi, kon da nga caa war a wax, da nga caa war a jël position laa bëgg a wax, sañoo caa neutre. Mbir moo xam ne nii daa soxal ña nga ñooñee la nga yilif, sañoo caa neutre, da nga caa war a jël position bu leer nañ. Boo jëlee position ba pare da nga koo war a fesal, wartu doon loo xam ne da nga koy ngunumee ci biirum nekk wala say benn bennaati nit daal ne ah man kat fii laa ci ne waaye nangam ak nangam. Da nga koo war a feeñal ba ñëpp yëg ne yow mbir mii kat fii nga ca nekk. Boo ko ca jëlee ba pare da nga caa war a engagé ñooñu, parce que bu leen fàtte ne nun taalibe Sëñ Tuubaa yi li tax wàllu àdduna su mënuñ cee maandu, sañuñ cee maandu. Déjà le fait que ñuy jullit rek, le musulman est politique par essence. Dafa am benn addis bi yonente boo xam ne moo def jullit ñëpp di ay niti politique, mooy man lam yahtamma bi amril muslimina fa laysa minhum, man lam yahtamma bi amril muslimina fa laysa minhum. Jullit ñi seen mbir, les affaires collectives de la communauté, kum itteelu bokkoo ci. Or les affaires collectives de la communauté mooy politique, li ñu bokk ñun ñëpp, li nga xam ne moom comme ni ñu koy wax jamono ji, li ci penc mi kum soxalut bokkoo ci waa penc mi. Loolu la addis bi tekk ci wolof yu gàtt. Ma ne loolu mooy politique, la chose publique, loolu mooy politique. Moo tax jullit sañu te neutre ci politique, rawatina bu dee da nga cay kilifa. Waaye daf cee rawatina nun taalibe Sëñ Tuubaa yi, nun dañoo sañu te maandu ci li nga xam ne mooy xew ci biir réew mi. Léegi nag bu fekkente ne loolu dafa am, yow mi nga xam ne da ngay kilifa jiite mbooloo mi, li tax sañoo cee maandu mooy nun bu ñuy jébbalu lu ñuy wax jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Waxuñ àllaaxira kese, ak àdduna ak àllaaxira. Moo tax ab sëriñ sañu ta maandu ci mbiri àdduna yi ab ay taalibeem, ay taalibeem. Léegi nag bokk na ci waral problème yi yu baree bari mooy dañoo dem ba fàtte loolu, duñ jël position ci lu ñu war a jël, édifier murid yi, ñu xam ne Tuubaa kat fii la féete ci lii, fii la féete ci lii. Li cay firnde mooy weeru koor bu jotee ñu bari ci ñun duñ séentu weer, dañuy woote Tuubaa ndax weer wi feeñ wala lu sëñ bi wax. Kon nga xam ne ñun sëñ bi la ñuy déglu, sëñ bi la ñuy déglu. Moo tax nag kon dafay jaadu suñuy autorité lépp loo xam ne dafa xew ci réew mi mu soxal waa Sénégal, jullit ñi murid yi bokk ci di waa Sénégal, ñu xam fan la ca Touba féete. Moo tax ñun sëñ ñoo neutre, sëñ ñoo neutre. Waaye nag bis bu ñu demee ba ay journalistes ak ay politiciens ak ñoo xam dañuy yëngu ci wàllu li ñuy wax droit de l'homme yi, ak ñoo xam ne ay jeunes lañu, nee nañu un nouveau type de sénégalais la ñu bëgg a indi fii. Dama dem ba ñemee dem ci médias yi di attaquer ay kilifa ak di remettre en cause ndigal, dafa fekk na ñun ñoo yablu suñu bopp. Wolof nee na ponkal bu ko bukki dabee ca doxin wala nun noo dem ba remettre en cause yi nga xam ne moo ñu may doole, moo tax ku ñu warul woon a yab yab nu. Loola it ñun ñi ñuy tudde ay kilifa wo na nga xam ne noonu la ñi fi jiitu woon nekke woon, ànd koog nit yi àdduna yi, li ma leen wax sànq mun leen teraanga ju mat sëkk ak suur gu mat sëkk, dafa dem a dem la dem ba ñu ci baree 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 bari nag li ñu ñaan ko ëmb sa sànqal ëmb sa kersa, sa njiir wax na ko barkalaw fii, ñu baree bari loolu da leen dal ci diggante seen diggante nguur gi. Waaye teraanga yi Sëñ Tuubaa ji mu fi def, képp koo xam ne ni bàyyi nga ko fi di ko wecceeg alali àdduna, da nga dem a dem ba xam ne day la nga koy weccee teraanga yi Sëñ Tuubaa ji moo ko gën, moo ko gën fuuf. Ndax li la koy firndeelal, ana Abdoulaye Wade, ana ñi daan daw ci ginnaawam tey, ana nguur ga daanu. Kilifa goo xam ne nii defoon nga benn manki manki ci kanamu Abdoulaye Wade wala ci ñam àndoon ak moom ngir alali àdduna, da nga am yaraanga tey. Te moo ne boo xoolee teraanga la jële Sëñ Tuubaa joxoon ak daraja jam la joxoon, yow mi ngay yow ba tey. Màggal yii ñuy def su jotee, taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo la toppoon yow wala toppoon say maam wala say baay, ñooy dagg seeni ite, bàyyi seenu njaboot, jóge fu sori paas ñëw, ñooy baas, ñooy togg togg ya, ñooy defar café, ñooy daral gan ñi, ñoo leen dalal. Nit yi àdduna dañuy toog ba ca suba ga, ba ca ngoon, bañ ne cérémonie officielle ba jot na, ñu doog a daanu si, ñu yóbbu leen ci fu gën a sedd, Jox leen xéewal yi gën a bànneex, ñëw fii nag ak ñoom ci jataay bi di jayante ak ñoom. Ma ne ñooñu bu ñu demee ba nga dellu wecceeg taalibe yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoom ak seeni maam la woon ak say maam dem ak seeni baay ak say baay tey, yow xamuloo li nga xam ne moom la la Sëñ Tuubaa defal, xamuloo la la Sëñ Tuubaa defal. Moo tax yi nga xam ne si mooy teraanga yi Sëñ Xaadim wax na ko léegi te mooy li wér, Sëñ Tuubaa dong mooy ki jare feeñal. Gis nga bokk na ci yi nu néewal doole mooy suñ kër këraan yi nu commencé naatal. Suñ kër këraan yi ku nekk daal defe ne sa kër la, ku nekk di ràcc jëmale ci sa bopp. Te ki ko liggéeyoon kenn dong la. Danaay wax toujours ne yoonu murit, xaw ma weneen yoon, waaye yoonu murit kenn rëyu fi, kenn tollu fi nenn ba la ca la nga yor buñ ca génnee la cay Sëñ Tuubaa nga dese fa dara du kenn. Moo tax nag kon bu fekkente ne bëgg nañ doole ji nga xam ne si moom la Sëñ Tuubaa sose woon yoon yi, xalifa mi ànd woon kook moom ak mag ña, bu fekkee bëgg nañoo des ak moom suñu digg ak ñeneen ñu dul ay jullit, des ak moom suñu digg ak yeneen bokk jullit yi, des ak loola ak suñu digg ak état bi, dañuy delluwaat ca loola. Te mooy baat bi doon benn, ñun ñëpp ñu xam ne ki waral yëfi Sëñ Tuubaa dong la. Ka nga xam ne si moo togg, moo duggi woon ñëw togg añ bi yàq yore genn ci noir di tibaate, Sëñ Tuubaa rek la. Li feeg nag xàmmeewuñu loolu dem di wut sëñ beeg ay keneen, na leen wër ne dañuy néewal suñu bopp doole. Fi may daanele mooy Sénégal ci boppam, li tax lu baree bari di leen tam te danañ ci yeex a jóg, li fi li ma leen bëgg a wax ràññee wuñ ko, mooy Serigne Touba ni ko Yàlla def ci réew mi te ñu umpale ko. Ñaari wàccuwaay la Sëñ Touba am ci réew mi. Benn bi nun taalibeem yi dong la soxal, mooy Sëñ Touba sëriñu murid yi. Kooku nun dongaam yi la soxal, te nee naa bu wéet bu dara desul lu dul wéet te ragaluñ cee wet. Sëñ Touba taalibe mooy sunu sëriñ. Waaye dafa am geneen wet goo xam ne ñun ak waa Sénégal dañ cee yem ci sëñ bi, te Sénégal lank bañ a jël wàllam, mooy Sëñ Touba ëpp na doon kenn ci magi réew mi. Sëñ Touba ëpp na loolu, kenn rek ci magi réew mi. Ah cam, Sëñ Touba ëpp na loolu. Sëñ Touba héros national la. Gis ngeen boo demee Inde noonee ñu def Mahatma Gandhi, nga dem Chine Mao Zedong, nga xam ne si ñoom seen référence la. Ñoom donc duñ fa ay doomu réew ma yoo xam ne produire la ñu dara, servir nañ seen réew, waaye dañu leen jël def leen ay héros national, def leen référence di dellu ci ñoom. Li feek Sénégal nag xamul wàccuwaay boobu Yàlla jox,